Mbaa xam ngeen ni ku Yàlla teg loxo, yow ci sa bopp koo teg loxo mu jëm kanam. Ousmane Sonko la ñu gënoon a teg coono 3 at 4 at ci suñu ginnaaw, weer ko, toroxal ko, humilier ko, persécuter ko, aye ko ni ko doo génn te doo dox Sénégal, te képp ku ko bëgg, képp ku ko gëm, tey ku falu moo lay fal ci ndimbalal Yàlla. Ousmane Sonko moo fal président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko tey moo falaat deuxième personnalité de l'État. Loo ci mën a dégg, mënoon na ni comme man demuma, Pastef amul candidat, nañu ñàkk élection yi ndax man am weesugul ci man. Waaye dañuy déedéet, comme mun nañoo fal, mu jël rakam fal ko mu jiite réewu Sénégal, mu darajaal ko lool. Balaa moo wax faw mu tudd ko. Mu jógee fa deuxième personnalité de l'État, mu fal beneen rakkam di El Hadji Malick Ndiaye. Ousmane Sonko mu ngi wan waa Sénégal ay xeetu qualité ci nit muy def te doo ko wax, te yow mi mu defal nga xam ni defal na la, te même boo ko waxul ñiy seetaan xam ni defal na la, te du ko mus a bàkkoo. Bépp parti bu ànd ak Ousmane Sonko, li nga amoon ba nga ànd ak moom, bi nga àndutul ak moom amatoo ko. Bépp coalition ba ànd ak moom, la nga amoon ba ngay ànd ak moom, bi nga àndatul ak moom amatoo ko. Kenn mësu koo xeex ba am ci ndam, kenn mësu koo song itam ba am ci ndam. Waxin la, du question moom dafa nekk benn extra boo xam ni Yàlla daf ko bind moom rek muy càppaacoli. Déedéet, Yàlla lay neex ci instant, ci circonstance, ci ay guddi, ci ay jamono mu teg nit loxo tànn ko. Ousmane Sonko li ñu ko teg, kuñ ko teg nga trëf, li ñu ko tuumaal, kuñ ko tuumaal dootoo génn, li ñu yàq deram, kuñ ko yàq sa der dootoo nekk. Waaye ba léegi ku falu moo lay fal. Ku falu ci gouvernement bi, ku falu député assemblée nationale, et bari woon na doon yàggoon na di fal ay maire, te booba nekk gu sax ci exécutif. Waxuma laa kon yeneen i maire yi nar a faluwaat, ku nekk DG moo lay fal. Ndax xam ngeen ni président Diomaye dafa am habitude naan ko yaay suñu plan A ba Z, te fii ma toog yow laa ko gën a yéene sax ka man. Kon mun ngeen a wax ni Ousmane Sonko mooy fal képp ku falu, donte woon ni moom décret bi ko fal, président Diomaye mi mu fal moo ko fal. Mais foog ñu nangu ni dafay am ay guddi ci ay nit yoo xam ne lu ñu namm loolu dafay am, loolu namm teefu Yàlla la. Te changement ci wàllu politique dafay méngoo ak nit ñi di adopté tey joyal ay cofeel yu ñuy jëmale ci nit yu kenn amul pexe. Doole ci wàllu politique yàgg na am ci jamonoy libéraux yi laataa ñoom socialiste yi, waaye bii yoon du dooley politique, waaye doole cofeelu patriote yi ñu jëmale ci jënn jëmm yi ñu yaakaar ni moo yor ngànnaay yi leen di génne ci souffrance ak guta ak trou bi nga xam ne ci la ñu leen dugaloon. Waaye loolu la Yàlla dogal, ku mu teg loxo nga dem, ku mu teggi loxoom nga xam ne Yàlla mooy séddale ay xéewal ak i ngëneel. Liberté boobu mooy bu dul xar baax yi Yàlla def ci moom, waaye générosité bi nekk ci Ousmane Sonko ñi ko Yàlla may bariwul. Di fal ay nit, yow toog ñu lay fal yow, yombul te xëccoowul, feeñul ci kanamam, feeñul ci doxalinam. Ci gàttal, ci géopolitique bi ci Sénégal, Ousmane Sonko modèle la ci.